Ku dem di màggal nit, di jàmmu bàmmeel, di yaakaar keneen ku dul Yàlla. Gis nga ku dem night club, mu njaaloo ba suba, naan sàngara ba suba, def bàkkaar yi yëpp, waaye defut bokkaale Yàlla, moo gën kuy dem jaamu bàmmeeli nit. Gi nga gis ki nga xam ne lekk na ba suur, nga ne ko: "Sëñ bi, na nga def?" Mu ne la ni: "Maa ngi sant sëriñ nangam." Yàlla moo la jox wér gu yaram. Soo gisee ngay liggéey bi am dara sa poos, amuloo malaria nga tëral lopitaan, Yàlla jox la loolu noonu yëpp. Ñu ne leen: "Naka def? Lekka bi naka la?" Nga ne: "Maa ngi sant sëriñ nangam." Xoolal yonent bi, nit ñëw na si moom, ñu ne ko: "Macha Allah wasit." Ñu ne ko: "Su la neexee yow ak Yàlla." Yonent bi ne ko: "Kul macha Allahu wahda", waxal su neexee Yàlla kese, ndax man mbindeefam Yàlla laa, jaamam laa, te yonenteem laa. Yonente bi lu mu jëlalul boppam, yow nga dem màggal nit. Bokk na si sëriñ bi moo dem tëddame nelaw, yonente bi feeñ ko si génta, jox ko salaatu bii nii, jox ko wirda bii nii. Fan la ko Yàlla wàcce? Yonente bi mu gaañu génn àdduna, Yàlla mi ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum", tey seen diina bi mat na. Yonente bi ne la ni: "Taraktukum alal mahajjatil bayda", bàyyi naa la li nga xam ne mu ngi leer nañ, wirda bokkul si, jox la beneen salaatu bokkul si. Ñu leen ni sëriñ bi moo neloo ba guddi, yonent bi feeñ ko si génta. Yonent bi feeñu wut Abubakar jox ko wirda, feeñu wut Umar jox ko wirda, feeñu wut Usman, feeñu wut Ali, feeñu wut Abu Hurayra, feeñu wut Bilal, feeñu wut Aïcha, feeñu wut Zeynab, feeñu wut kenn si jabaraam yi. Mu feeñu ki nga xam ne ay 100 years gannaaw bu yonent bi deeyee, mu feeñu kooku noonu jox ko wirda. Wallahi yàgg na xam ne du diine.
Booy bi nii temps yi moom la gars yi jël quoi, murit yi surtout murit yi. Yàlla xam na ni dëgg rek lay wax, lu muy wax ci alxuraan bi la koy teg ak ci sunna. Gars yi dañ ko commencé di singili quoi, di ko jéem a tëj. Donc murit yi, xalaat leen un peu quoi, parce que nit ou jullit du tëj mbokku jullitam. Parce que tey jii nii Yàlla moo njëkk a woote démocratie. Parce que tey su ko neexoon ku xëyoo julliwoo wala wóoroo, mais mu rey la tout court. Am na ay Baay Faal yoo xamante ni bu ñu xëyee du ñu woor, du ñu julli, du ñu def dara, et teewul Yàlla mu ngi leen di bàyyi ñu ngi dund. Am na ñoo xamante ni ñu ngi dund, ñu ngi wax chaque jour Yàlla ak yonentam loo xamante ni weñ bu si dal dee, comme ni ñu koy waxee, mais teewul ñu ngi dund. Donc yow en tant que murid, yow nga ni kenn du wax ci sa tarixa, kenn du wax ci sa sëriñ. Boobi dafa indi ay dalil, wax la loo xamante ni dafa clair et net, wax la ni Yàlla lii la wax, yonent bi lii la wax. Léegi si biir loolu noonu, yow ñëwal nga ni ko mais lii ak lii ak lii ci xam-xam ak ay dalil, nga indil ko loolu noonu, teggi lu mu wax, mais pas nga koy dem di ko jéem a tëj ay jeel. Bu la nee màggal baaxul, màggal dafa xaraam, mais ñëwal nga indil ko ay preuve yu leer nañ ni ko màggal xaraamul, màggal dafa lii, màggal dafa la. Mais non, da ngay dem jéem a tëj la personne. Te bu fekkoon nit ki boo ko tëjee, tëj ay idéologie am, nit yi beddi ko bàyyi ko, mais Serigne Touba tey kenn du ko xam. Tey Sonko ak Diomaye du ñu nekk président. Nit ki da nga koy tëj, da ngay gën a yokk ay nitam, parce que da ngay tax ay nit yu mel ni man taxaw fii nii di ko défendre, parce que booy bi lu muy wax ci alxuraan la ko teg ak sunna bu leer nañ. Ku ko bëgg a weddi nga taxaw ci loolu noonu, boo ko bëggee tëj nag, yaa ngi jéem a tëj dëgg, te su boobaa Yàlla dina dal sa kaw.